Loolu lii la sëñ Bay Jaxate wax ni kooray njariñ moo di aw yiw, waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm Yàlla, gëm yonen ba seenu ca pay. Daal ni fasoo nañoo di sellal faw kay rafetal ba xëy matal dese koobaaki giléem ak ñay. Waaye nag koor dëgg nag tekkiwul rek ñàkk lekk ak ñàkk naan. Sëriñ bi wax na ni fa sawmu as sawmu an yasuuma kullu udwi, woor mooy sa cër yépp na woor, an kulli ma yufdi fatan li sahwi, ci lépp lu yóbbu nit ki ci njuumte rek danga koy moytu, muy wax, muy jëf, muy dox, muy lépp loo xamante ni day yóbbu nit ki ci lu dul noona, mu téye ca boppam. Loolu mu bokk na ci koor, waaye tekkiwul rek ñàkk lekk naan. Loolu tax mu ni is rubba saa'imin mahal jamaaha laysa lahu fihi siwal majaaha. Mu ni koor nit mën naa woor ànd ak mbooloo te kooram googu du ca amee lu dul ab xiif. Waxit ni bu dog jotee it waxuñ nag nga dem lekk lu ëpp, naan lu ëpp ba doo tal dara lu nelaw. Wa baaduhum yaakulu aklal baqari waqta futurihi wa waqta sahari. Mu am na ci ñoo xam ne bu ñu demee ba bay dog mbaa ñuy xëddee dañuy lekk mel ni nag wuy lekk, xataa yasira batnuhu saqila, ba day mujj biir bi dis gan fii fasaara xalbuhu mashghula an dhikri rabbihi. Day mujj xolam sax dootu xalaatati Yàlla, day soxla wala leneen lu dul Yàlla. Waaye daxi sa siyaam ànd ak muy woote koor, wa huwa laa yaxwi fatilan fi xiyaam. Waaye nee na kooku lu toll ni fatil di du ko làq ci kooram googu bis penc ngir lekk ba rek naan man ba tax xel nekk ci leneen lu tudd Yàlla, mu los diggante tudd Yàlla. Loolu nee na du yëfi jullit bu xam ak jullit te sellal ko.